Eumeu Sène Franc, sama gars yi taxaw noonu TKF TV ziar ñëw jox leen seen wàccuwaay. Ñi dem seetaan di ñaari menacé te ñëw. Combat bi officiel ci nañ ko, Jàmbaar Production ñoo ko taxawal. Mu nekk aussi combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla, sama gars yi ñu ngi ko doon réclamé. Ñi dem seetaan ñaari menacé yi te ñëwaat.
Mbër yeeg ñëpp maa leen di baalu àq ci shahru Ramadan mubarak, di ñaan Yàlla weeru koor bi ñu dugg, Yàlla nañ suñu borom kàttanal liñ ci jaam mu néew mu bari, Yàlla nañ suñu borom fulandil suñu rëcc rëcc, suñu borom jéggal ñu ko. Jàppale ñu si lu ñu wooree ak lu ñu wooree bi jaay Seydina Muhammad.
Combat bi yomboon na taxawaay bi wala jafe woon na? Ndax déggoon nañ ni combat bi ñu ngi ko doon démarché bu yàgg, mais ci camp Franc la tagee.
Non, combat bi tageewul woon ci Franc, combat ci camp Franc. Combat bi demande générale la, ñëpp ko bëggoon, te loo xam ne dafa tàbbi ñor la. Xam nga seen xam na ne ñor na, mu jël ko. Franc tamit moom la visé woon, ci parcours am la nekk. Donc li ngay wax rek, tëjal bunt bi moo tëjal bunt bi rek moo fi am. Ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wéttali.
Mu mel ni gaynde mer la fanaanoo. Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi, Demba Ngom ak Demba Ngóor, Demba Farima jigéen, mer na li nga xamante ne moom la Franc def biir Pikine, daf ko fas yéene dindi. Lan nga ci mën a wax?
Waaw, loolu mooy yoon, parce que tamit moom ténor la Pikine, kilifa la Pikine, yaakaaru Pikine la. Kon bu ñu ravagé say rakk tamit ba nga bëgg a génn, da nga def li nga war a def rek nga war a def. Mais daf fekk nag dafa nekk xale boo xam ne dañ koy yónni yàkkamti ko, xale bu ñu préparé, xale bu ambitieux, xale boo xam ne dëkk moo yaakaar, xale boo xam ne dañu mission la war a accomplir. Te dig na ne waa Parcelle ne mission bi dama koy accomplir. Donc ñun tamit dañ koy encadrer rek, jéem ko jàppale, muy comme ni Modou Lo defoon rek tëggee père roi des arènes bi. Moom tamit ñu accompagner ko rek, mu accompagner mission, accomplir ko ci kàttanu Yàlla.
Père Imno, Grand Landiang, coach Xës Seex Ndoy, ñoom ñett ñëpp, kan nga ci gën a sonal? Ñaata yoon ngeen?
Ibnu, gisoo ni muy waxee nii, koor gi jàpp ko sax, xam nga daa am fu ñu jaar. Du koor gee ko jàpp de, dafa may sóor rek. Waaw, sama grand bu baax la, waaye nag xam nga rek, waaw, koor gi jàpp ko de, dafa waaw, daa am fu ñu jaar ne waaw.
Macha Allah.
Loolu la Yàlla dogal.
Am na solo, maa ngi ñëwaat. Ñu ñëw ci Grand Landiang, ku ko xam moom xam ko Eumeu Sène. Ngeen signé seen contrat sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Franc. Ban yëg-yëg nga ci am ak li nga doon wax ci combat bi, que ni combat bi askan wi ñoo ko bëgg? Tey fexe ngeen ba li askan bi bëgg ngeen nangul leen ko, jaarale ko ci li nga xamante ni mooy Jàmbaar Production. Lan nga mën a wax?
Waaw, d'abord Baye Jili, maa ngi lay nuyu. Di nuyu aussi assistance bi yëpp. Di nuyu père, sama kilifa yi ma àndal, ku mel ni père Ibnou Diop, nga xam ne suñu papa la. Di nuyu As Cissé, di nuyu grand Cheikh Ndoye, nga xam ne moom it membre la ci biir Tay Shinger. Aussi di nuyu ñu ma fekk fii ñëpp, ñoom Ibulaay, ñoom Papa Sow. Ku lim da ngay juum baa doo matal. Di nuyu kër gi ñu nekk, borom muy père ba, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu aussi doomam muy Mansour Ba aussi, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di nuyu aussi axlu làmb yëpp, di nuyu mbokk internet yëpp. Voilà, comme ni nga koy waxee rek, làmb ji demande sociale la woon. Waaw, demande sociale boobu tey, ah, jàmbaar xar si tànk tubayam. Ah, wax dëgg Yàlla, jaar fi mu war a jaar, wax ak ñi mu war a waxal. Aussi si biir sa biir question maa ngi dégg nga naan père, ñii danoo bañ, ñii nangu. Amoon nañu bañ, amoon nañu nangu si suñu camp. Parce que nag li may wax rek, gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn. Parce que tey ku mel ni Eumeu Sène dafa moomul boppam à 200 %. Dafa moom genn wàllam, ay mbokkam moom genn wàllam. Tey am na si yenn certain wax yoo xam ne bu xasee génn si nit ki, bu demee aussi ba bëgg koo wannaasuwaat, c'est parce que ñëw ñaar loxoom ñoo tax ñu di ko wannaasu. Parce que loolu day jaral leeral, parce que ay questions yoo xam ne day ñëw ci kanam. Tey Eumeu Sène damay yónni man la njang, damay jóg dem. Day yónni père Ibnu, day jóg dem. Day yónni Cheikh Ndoye, day jóg dem. Parce que pour lan? Parce que respect buñ ko jox la. Moo tax moom it lépp luñ bëgg ci moom te mënuñu koo am ci moom, bu subaa bu ñu yónnee duñ dem. Moo tax dafa am loo xam ne suñu yëfi bopp la. Ñooñu ko lii day am par force. Parce que moom daf ñuy sant ñuy def. Kon buñ ko santee dafa war a def. C'est une demande sociale. Waa Pikine ñoo bëgg combat bi. Franc dugg Pikine am lu mu fa def. Ñu ñëw pour relever défi boobu. Te Furli yàgg na si làmb. Tey fii Franc amee ndam ci Ama Baldé, bu fekkoon Eumeu Sène la fa amee ndam it, Ama day taxaw laxasaayu ni nan ma ko jox. Kon tey Eumeu Sène lu mu def rek la war a def. Combat bi dañ ko jël, du combat wu Eumeu Sène, du combat wu Tay Shinger, mais c'est combat boo xam ne Pikine na ko moom. Dër bi nag Pikine Parcelles, mais ci côté sport comme ni ma koy waxee. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Dañuy daje fépp. Grand as mi presque 3 jours si tey ñi ngi waxtaan man ak moom. Yaakaar naa tey la ñuy doog di gisee. Grand as ñi ngi doog di toog. Bu weesoo gisee ci làmb.
Ay ñoom Ibulaay, bërki démb laa koy doog di jox la moo Papa Sow si takk booy soq bi. Kon àddina amul solo te ñun ñëpp si lu baax la ñuy déggante. Kon daal ñan ñaan dugg see bisimilahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin. Mais nag na ngeen wax Franc ni ko.
Mu am ci àdduna ci làmb, bëreeg Eumeu Sène kooku gënal.
Non, bëreeg waa Pikine. Pikine mooy goxu làmb.
Pikine.
Wax naa ko bërki démb si benn live bu ma dugg. Franc bërekat la. Su dee wur mbër, day dem fa mbër yi nekk mu bëri ji fa pour mën a ñu mën koo nangul. Tey boo daanee waa Pikine, dañ lay nangul. La preuve, daan gum daan Ama Baldé moo waral tey mu yegg si fii. Comprendre ma la bu baax. Tey doo laxasaa yu nekk mbër dem di wuti fu ay mbër nekkul wala ay kooñoor. Da ngay dem fa mbër ya ne, goxu mbër ya, nga daan fa. Ni mu duggee Pikine, noonu la mën a duggee Fass, noonu la mën a duggee feneen ak feneen, parce que goxu mbër la. Noonu la mën a duggee Géejawaay. Comme ni ñoom waa Pikine ni ñuy duggee Parcelle, ñu ñoo war a ñoo njëkk a dugg Parcelle. Boy Niang bi muy toj Parcelle fii nag, yéen a ngi koy fàttaliku. Loolu fàttewu leen ko nag yéen tamit. Yàgg ngeen a ngemb seen mbër, ñu lëng ko mu ñibbisi. Ama Baldé aussi yàgg na fi ñëw, ñu lëng mbër mu ñibbisi. Grand papa mi sama ginnaaw ci la bokk. Mu nekk un sportif, nekk koo xam ne vraiment ku ma naw si làmb la. Parce que dama ko respecté ngir ay waxam ak comportement am. Voilà, loolu la rek. Loolu caméraman bi wax, bu leen ma indi fii di ma soxla de, di ma saxa saxatee. Non de, dama ni Franc nee ko neel Franc.
Yeggagul, waaw.
Xam naa dina ma tontu.
Waaw, dina
Foog mu ni grand lañ jàng nangam. Mais nee ko mi ngi doog di am combat.
Mu ngi doog di am combat.
Waaw, tëbbuma tëb tel combat bi. Waaw, am na fu ma ko teg.
Mais moom dafa waxoon ni.
Waaw.
Monsieur le maire, le roi des arènes Modou Lo, may na ko terrain biir Pikine, fondement na ko ci xaalisu Ama Baldé, daa fas yéene yëkkati nag R+3 la wax.
Waaw.
Leena nag bu yëkkatee, day desaat biir Pikine.
Waaw.
Loolu lan ngeen mën a wax?
Xam nga Modou dafa mën a communiquer, maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, mooy suñu roi des arènes. Mooy roi des arènes làmb ji. Nekk nit ku baax, nit koo xam ne nii aussi kuy bëgg mbër rek wala ngay respecté mbër rek, boo gisee respecté ko. La preuve, tollul ni mbër yi te fexe na ba yegg si fi mbër yi yegg si ba tey mu nekk seen njiit. Kon tey loolu du hasard. Maa ngi koy nuyu aussi, di ko ñaanal si koor gi aussi, mu ñaanaaleel ma aussi. Waaw, xam nga Modou bu waxee loolu rek pour yee làmb la. Mooy comme li ma wax léegi ci Franc, tëbuma tëb jël ko pour yee làmb la, mais waxuma ko pour sous-estimer ko wala wax ko pour jëm ko sànni xeer wala dara. Dama ko wax rek pour ñu yëngal làmb ji, parce que foofu lañ toll. Koo xam ne làmb taxawagul muy wax, bu làmb taxawee moom bu yeboo nga sóor lépp. Kon sóor nañ lépp ci Franc. Mais nag aussi màgg duñ ay gone ci làmb. Tey am na si loo xam ne nii mënuñu jaxase. Mënuñu jaxase. Nee ko nag fi mu ne nii wax jot na, lu ko neex na wax, mais nan ko bàyyi ak wax ji rek ba suur si.
Mais Eumeu Sène tamit dina wax.
Non, bu baax.
Lan la war a
Non, boo gisee ni ma commencé kay nga xam ne Eumeu Sène dina wax. Ah waaw, te bu ñu jëm jël làmb ji. Ñoom père Ibnou am na lu ma déy ba tax ma jël làmb ji. Parce que nag bul fàtte ñun dañoo am ay kilifa. Dama koy faral di wax, Landiang rek ngeen di gis ci caméra yi muy wax, mais sama ginnaaw dafa am ay kilifa. Ku mel ni père Ibnou tey ñi ma wunul signé contrat boo xam ne moom ñëwul toog. Parce que ba moo Eumeu Sène depuis lors ba léegi moo ko yor. Comprendre nga la bu baax. Lépp lu ñuy def it da nga ciy waxtaan ak moom, waxtaan ci ak Ndoye, waxtaan ci ak staff bi, parce que noonu la àddina di doxee. Parce que ku dul joxe cër doo am cër. C'est-à-dire nag man rek la ñuy gis, mais dafa am ay kilifa yu topp sama ginnaaw yoo xam ne tey bu man tey lii buñ ko lijjanti woon ba mu sotti, père Ibnou moom du si dal, du si dal. Mais nag fexe nañ ba convaincre Eumeu Sène, mu nekk papaam, ñu wax ak moom aussi, day ñëw par force. C'est une demande sociale te Pikine nag ko sant. Pikine ñoo ni ko demal nga jëlil ñu ndam li si Franc, te incha Allahu rabi dinañ jël ndam li si delluwaat ko Pikine ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo, Père Ibnou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah.
Ah, donc ko posé kat Papa Sow question.
Waaw, mu ngi leen sant di leen gërëm.
Comme moo yor Franc.
Waaw, di ñaan koor gi Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp vraiment, waa Jàmbaar Production yi maa ngi leen di gërëm. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Macha Allah, jërëjëf. As sa waay wax na de, nee na lu mu am ci àdduna wax na lim ci bëgg de.
Waaw, lim dañ ko koy nangul lañu, moom nit ku baax la. Eumeu Sène tamit, wax dëgg Yàlla, ak grand Ibnou, vraiment li ñu wax tamit, man wax naa ko sama interview ba passé, ku bëgg doon ndaanaan da ngay daan ay ndaanaan.
Am na solo.
Moo tax moo ñu waa Pikine ba taal Yàlla may ñu ci
Mais gars yi, noo leen gisee combat bi? Noo leen ko gisee entre les deux lutteurs? Combat bi war na mën a neex.
Foofu dem
Franc yàgg na ko laaj, yàgg na ko demande, Eumeu Sène nangu na ko.
jeexaat delloo Waaw, mais Yàlla xam na ne ñun, xam nga barki dem Abdou Ba dañoo def benn émission.
Seen commentaire ci combat bi. Aca gars yi,
Affiche bi génn muy ñun trois, mu ne du ñëw.
Jeexaat am na ku ko
Tey ñoom trois ñoo fi ñëw, man maa toog wax ak ñoom. Man ragaluma loolu, mais dama xam ne rek njaago or bi, waaw.
Jeexaat boo foree doom delloo fa sab loxo. Am na ku ko fi waxoon foraatul doom.
Kooku du bokkul.
Man nag wax ji maa ne père Ibnou na ko bàyyeeg man.
Bokkul ak njaago or bi de.
Ay xale yi wax, mais mag du wax.
Kii njaago or bi ngay waxal de.
Waaye man ni njaago përëm lay doon buñ paree ci moom nga njaago or.
Wiiri wiiri jaari ndaare.
Waaye yegg si na ndaaree ngi nii.
Kon jeex na.
Ñi ma leen a tax ma ñëw ba seen biir kër si ñëpp.
Incha Allahu rabbi.
Te bi ma fi dugg xamu leen lu ma fi def.
Déggoo loo ñun loolu yëngaluñu.
Ah, baax na bañ yegg si.
Ñun dérangé wuñu.
Baax na bañ yegg si.
Di ñaanal vraiment promoteur bi. Di ñaanal Mansour Ba ak waa Jàmbaar Production yëpp, Yàlla kàttanal leen ba événement bii ñuy dugg, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Te incha Allahu rabbi dina am. Dinañ ci liggéey liggéey bu mucc ayib ci wàllu promotion beeg ci wàllu montage affiche yeeg lépp daal, ci kàttanu Yàlla. Ndax événement tey, ku ne Eumeu Sène arène nationale, ne Franc arène nationale, ñëpp xam ne demande sociale la. Ñoom dañoo toll ci weddi tuuma, dindi tuuma. Waaw, dañ fekk tamit fe xale boo xam ne day confirmer. Kon loolu ñëpp xam nañ ne du yomb. Te incha Allahu rabbi, Jàmbaar tamit ñu leen di ñaanal daal, parce que ñoom it li nit ñi bëgg rek la ñuy dox.
Macha Allah.
Waaw, li nit ñi soxla, li nga xamante ne buñ ko defee mu neex, ci la ñuy dox.
Macha Allah.
Waaw, kon vraiment ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal père ba fu mu nekk, di ñaanal jullit yëpp ci weeru koor bi. Yàlla defal ñu jàmm daal ba le jour yi. Mais nag du man may.
Am na solo, mais gars yi, doo leen gisee combat bi, doo leen ko gisee entre les deux lutteurs? Combat bi war na mën a neex. Franc yàgg na ko laaj, yàgg na ko demande, Eumeu Sène doon na ko sama daanee ma bàyyi làmb. Seen commentaire ci combat bi. Aca gars yi, let's go, abonnez-vous, sama commentaire et surtout partager ci kaw ca kanam ci lu baax.